Te buñ defoon unité de pourtant booloo nekk benn, nekk wenn say, wallahi ñii doyuñu leen nga lax ndiku. Na ku ne nangul sa morom rek. Élection maire yi di ñëw, xoolal, ku ne na nangul sa morom. Fatou, yaa ma ëppale Géejawaay, d'accord, yow installé Géejawaay Fatou, nañ jàppale Fatou ñun ñëpp. Yow yaa ma ëppale Podor Aïssata, mu xoolal, ñun ñëpp nañ topp ci ginnaaw Aïssata. Diw yaa ñu ëppale Thiès, ñun ñëpp nañ fa samp Thiès. Yow Barth yaay borom Ndakaaru, xoolal, ñun ñëpp nañ dajaloo. Li ñu yor nga jël Ndakaaru, wax ji jeex, ñu waajal 2029. Su ñu demee ñu tasaaroo, Suñ benn 55% ñëw dem deuxième tour, dajale jële fi ñii.
Loolu stratégie bu baax la.
Stratégie boobu stratégie gënu ko, mais nag duñ ko def.
Guerre de positionnement yi moo tax duñ ko def.
Jiitu man la jiitu, maa war a jiitu, maay topp ci ginnaaw, maa nekk diw, say xale di la jay, yaa fi ne, yaa fi ne, yaa fëgg, te dalay leer ne nekkoo fi. Te wax dëgg Yàlla, man de yéene naa opposition bi lool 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 ñu raafale tous les maires. Jomaay bu amee ñetti maire baax na, Sonko ñeenti maire, li ci des yëpp ñu jël ko.
Ñu jël ko.
Pour waajal nag 2029. Loolu nag pour ñu am ko moom mooy fallait que ñoom ñu takku nekk benn benn say te fi sabili laa bàyyi teg dil yi, bàyyi waxtaanu guddi yi.
Teg deal mooy lan?
Loolu rek mooy sama problème ak ñoom. Teg dil yi ak waxtaanu guddi yi, nit ñi di xeex dëkk ci yooyu waxtu, yéen a ngi nas ay pexe ci suuf. Ah, di waxtaane guddi, di dil ci kaw réew mi, ay maa war a def lii, defal lii, soo ko deful maay def lii, nañ defante lii. Wax ju egg daal dafa ko moom, bugguma duggaat.
Yaa ngi junj nag, yaa ngi junj nag, yaa ngi junj nag sama waa ji.
Di yëngalaat coow ci dëkk bi. Waaye dama ne yooyu buñ ko bàyyee, ñii doyuñu leen nga lax ndi ko, parce que ñii duñu dara. Loolu leen lan leen di ragale bay nas ay pexe fii, jaar fii, waxtaan guddi yëpp ñu ngi koy yëg, parce que Sénégal fii dara du fi wumpe, miir yi sax dañuy wax. Kon nañ bàyyi yooyu daal Fatou, ñu jéem a concentré ci jéem a sauver réew mi 2029, parce que moo ñu dese de. Bis buñ xulliwaatee nag ba mu duggaat ci loxoy gaa yi, man moom yëlëbu naa. Gis nga dèjà mayo mi ma sol, annoncé naa sama bopp man.
Loolu moo ma jaaxal Abdou, sama mayo bi tam duñ ci wax.
Dama annoncé naa sama bopp, supporté wu ma, damay annoncé sama bopp, parce que am na yoo xam ne man loolu munu ma fekk Sénégal de.
Marocain
li ñu ñam 2024, 2024 li ñu ñam ba 2029 day doy sëkk barke. Leneen man attanu ma ko, munu ma cee teg leneen. Opposition bi nag bu ñu xullee di gis nga Sonko heure bu cóollee day négocier. Man dama ko xam moom, heure bu cóollee négocier, heure bu négocier ba baax le tayle la, heure bu ngeen àndee mu jekkati tayle la. Kooku nag boo ko xasee xam, dégg ne mu ngi murum toog nit sax da ngay tiit. Boo déggee ne mu ngi waxtaan ak nit wala dégg rek, boo ko defee da ngay sa fit bi day rëcc. Grand ma jàmbal wax na ko keroog, nee na lu ci mën a am gënul jéem a xoolal kee moom, jéem koo jege wala jéem koo may doole. Te stratège la, xaw ma stratège, xaw ma nu ñu koy waxee.
Stratège moom kan?
Moom Sonko dafa bari pexe. Te Sonko rek ngeen gis, mais entourage Sonko ñoo yor doole. Ay milliardaires a ko wër laa la wax, ay milliardaires ñoo wër Ousmane Sonko, ñoo xam ne doo leen xam, sous terre la ñuy nekk di def li ñuy def. Moo tax am na boo yi lapp-lapp nii, influenceurs yi lapp-lapp yi, dama ne kenn ci ñoom rek, kenn ci waa kër Sonko xajul ci ñoom. Kum ci woo fëgg la dara nga tëj sa gémmiñ. Moo tax ñu baree bari, wax naa ko sama benn xarit journaliste, nee naa ko boo yi lapp-lapp ci internet bi, ñu bari Sonko buggugul jublu ci ñoom, mais bu bëggoon a jublu ci ñoom, kenn lay yónni mu ngàdd la, wax ja jeex, nga xëy di làkki daa naan wengalu naan c'est que nii la war a def de changer discours complètement. Te loolu laay maanaam ci kanam tuuti sax, parce que dëkk bee métti. Yenn gars yi koo ci tuuf dara mu soppi fu kiyam. Moo tax ma ne ñenn ñi Sonko amagul seen jot. Léegi nag opposition bi nañu gaawantu, defaru, taxaw, yéenante jàmm, ku nekk nangul sa morom. Loolu daal laa am lu ma leen di wax, wax dëgg Yàlla. Mais fi mu ne nii moom, ah, 2029 nag ñu joxaat Pastef réew mi, man attanuma loolu de.
Ah, ma buñ ko joxul Pastef, jël ko delloowaat ko président Diomaye, parce que nañ def taxaw seetlu ci Aminata Touré, Mimi bi nga xamante ni ñu bari jàpp nañu ne parti bi président Diomaye di waajal, kam ko nar a teg ci loxoom du kenn ku dul Aminata Touré. Xam nga ne ñu bari nee nañu si biir coalition Diomaye président am na ñoo xam ne xëy na mënuñu faa dugg, mais tey parti bu bees bii bu ñëwee di nga gis vague boo xam ne vague de transhumance yoo xam ne donc dina jugee wàll bu nekk, parce que nag Aminata Touré tamit, quoi qu'on puisse dire, c'est une grande dame de la politique sénégalaise. Abdou, bëgg naa ñu def taxaw seetlu si Mimi Touré aussi.
Président Macky Sall du jël cuude, xam na ni Mimi mu jëloon ko, xëy na seen diggante moo demee nii rek te neexul président Macky Sall, parce que am na fu mu tegoon Mimi, bëggoon ko def ko def, defoon na ko lu ne. Man d'accord ma ni Mimi génne ci président, c'est-à-dire gagné na élection na, waroon na ko fal, fal ko, yooyu yëpp gaaraawut, mënoon nañu xool ne leen nuñ ko ni ba wax jox ko leneen mu téye. Mais nag comme divorce am na, loolu kenn mënut si dara. Boo gisee nag Diomaye jël ko teg ci wetam, am fu mu ko teg, xam na lu tax. Mimi Touré moom mën nga ko nang, mën nga ko xoolal, mën nga ko dëkkal fu ne, waaye xam nga ne du ngaaka moom. Loolu nga leer na moom ñëpp. Mimi moom ngaakawul te mën na jëflanteeg kalaasu Sonko gi. Ndax waa APR ñaare buñ masaan cool wala Mimi kii wax dara, Mimi daan gàddu musóoram fas dem sees ba tontu ji Sonko. Moo tax ba ma gisee ñu ànd ca mitinu Mbuur ba, ma ne ah, politique de mën na lu ne. Lii tax mënumaa politique, Fatou. Man mënumaa politique vraiment. Man daal
Politique nag foo ngay mën di soppeeku.
Waaw, comme kakataar nag. Mën nga weex tey, suba nga bula. Keroog dama doon waxtaan ak benn responsable politique bu mag, ndeysaan. Mu ne ma: "Abdou, li nga def problème, ñun politiciens defuñu ko problème." Kooku dama ko jàpp ndax dëggoom. Mu ne ma: "Ñun politicien, mën ngaa ànd ak koo xam ne doo bëgg sax sa jabar xam ko." Mu ne ma: "Xanaa looloo gën a dee, sa jabar da ngay ànd ak koo xam ne doo bëgg mu xam ko." Mu ne ma: "Mën nga xaritoo ko xam ne." Ma ne ko: "Non, problème xarit bu ci dugg. Man mën naa xaritoo ku jege Sonko, loolu affaire xarit la, xarit. Ça n'a rien à voir ak mbiru réew mi, loolu c'est privé, dañoo xaritoo, tul xarit. Loolu leneen nga koy tuddee, parce que boobaa day inculper réew mi yëpp, dañ ciy am droit de regard. Man ak yow, lii ñuy waxtaane ci réew mi rek, réew mi yëpp la engagé fi mu ne nii. Ñëpp a war a bàyyi xel ci ñun ñaar ñii di wax ci réew mi ñooy ñan. Mais bu doon dañoo toog fii, may waxtaane yow bi sa kër keroog, ceeb biñ lekk, restaurant bi ñu demoon, kenn duñu seetaan, kenn duñu xool, parce que suñu affaire la ñun ñaar.
Ñun la concerné.
Effectivement li nga wax dëgg la. Mu ne ma, mu ne effectivement li nga wax dëgg la, du affaire xarit, waaye ñun politicien moom lu nekk valable na ci ñun. Problème, gis nga problème bi fi amoon bi ma ko njëkkee yëkkati, parce que am na ñoo xam dañ ne ma: "Booy, li ngay wax yëpp ñun xam nañu dëgg la, mais boo c'est pas le moment, parce que day yàqal opposition bi." Léegi man mi nga xam ne man xooluma ko yàqule, xooluma ko defar, population bi laay xool, ñoom nañuy am information, xam nañ koy bu Fatou dafa war am information en temps. Mooy Fatou dafa war a xam man Thierno Alassane laa bëgg. Léegi Thierno Alassane nga waxtaan ak Barthélémy Dias, man Fatou naa ko xam. Du dañuy waxtaan nag, dama joxe exemple ndax ñoom ñaar laa gën a ñeme. Comme ñee moom boo la tuddee musibaam. Thierno ngi waxtaan ak Bart. Léegi man naa ci xam, naa man Fatou naa xam ne ñii ñi ngi waxtaan. Léegi su ma waree sanctionné Bart, ma boole koog Thierno. Bu ma waree honoré Bart, ma boole koog Thierno. Xam ne ñoom ñaar dégg ñi ngi déggoo. Mais léegi bu fekkee Thierno ak Bart ngi waxtaan ci suuf, suñ jugee ci kaw ñëw di rayante ci kaw, Fatou mi nga xam ne moo yoru kartam gëm Thierno wala mu gëm Bart, gisul ne ñoo ngi rayante, mais Fatou kon ñi ngi koy nax. Fatou moom ñuy nax nag, Abdou Nguer mii toog jëndul carte parti, bokkul ci parti, dafa am droit. Fatou mi ko bëgg di ko seetaan, mu ne ko: "Fatou, ñaar ñee ngay bàyyi xel, yaakaar ne ñi ngi xuloo ci kaw, xuloo wuñu, waxuñu dëgg, ñi ngi waxtaan ci suuf, mais dañ lay sëlëm rek ci kaw." Bu ko defee Fatou ne: "Alhamdulilah, parce que kii laa gëm, kii moo may waxal, kii di may wax li xew." Léegi kooku nag bu demee topp logique politicien bi, dañ naan ko: "Non, lii c'est valable, parce que Diomaye mi fi nekk, pour jëlee ko fi faaw ñu waxtaan ci suuf, nangam nangam, buñ génnee ci kaw def yëfu naafeq." Loolu nag man Fatou bokkuma ci.
Dëgg la.
Na leer.
Leer na.
Voilà.
Loolu leer na naññ fii mu toll nii, tembe tembe leer na naññ. Alors.